Salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yéen bokki jullit ñi, yéen taalibe borom Daarul Muxti ak li ci aju lépp, ñooñu la ñuy waxal. Képp koo xam ne kii taalibe borom daaru nga te gëm ko te jàpp ne moom moo lay dimbali ëllëg, ñooñu la ñuy digal. Ñooñu daal sañ a digal, ndax sëñ Abdu Xudoos daana ko wax fii, si doomi borom daaru yi lay digal ak i sëtam ak i dongoom ak ñi ci des nag. Ku bëgg boo déggee nga fab loolu la, loolu rek la moo tax xam ne loolu. Léegi ndigal dikk na jóge ci sëñ Muntaxa, moo ñëw fii woote ne neel sëñ Basiru na yebal si Basiru mu ñëw, mu yebal ma yebal ko. Ba mu demee mu ne ma dama bëgg ñu woyofal màggal gi. Woyofal gi nag mooy jàng xasida, jàng alxuraan, tudd yàlla. Loolu mooy ndigal li. Képp ku ngeen gis seen njaboot ak ku ñëw ngeen teral ko, jox ko ñam ni ko sëñ bi digle woon. Loolu moom la ñuy def. Lii sëñ bee ko digle muy màggal gi, ñëpp waroon koo def, waaye am na ngànt loo xam ne tax na kenn mënatu ko def, te xam ne lor mën na ci am, nan ko bàyyi te man bàyyi naa ko. Ak képp koo xam ne kii dégg nga ndigalal borom daaru, ak képp ko déggal ku dégg ndigalal borom daaru nag, ñooñu rek nag ci laa ko yemal, ndax ñooñu laay sañ. Ñi ci des am na ñuy kilifa, waaye man daal lépp loo xam ne lii borom daaru moom moo ko moomoon, wala mu dib taalibeem, wala muy doomam, wala muy sëtam, wala muy xaritam, digal nañ ko mu def ndigal li sëñ Muntaxa wax. Ku ñëw ngeen teral ko te yem ci li nga xam ne mooy jàng xasida, jàng alxuraan. Te it nag ginnaaw loolu it nga xam ne danaa ci wax sama wax tuuti. Wax ji ma ci wax mooy mboolem ku digal koo xam ne kii ñëw nga fi man ni ma la na ma defoon borom daaru def naa la ko, digal naa la nga jaamu yàlla sax ci liimaan ak lislaam ak lihsaan. Lépp loo dégg ne Sëriñ Bassirou Anta Niang moo ko wax, lu dul digle liimaan ak lihsaan ak taalibe gu rafet goo xam ne gi ki fi nekkal Sëriñ Touba fu mu ne aw leen fa, fu mu joxoñ rek man maa nga caaw man ak ku ma digal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Xaadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Xaadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Xaadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu.